Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xeewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, ci kor yi gii weesu, Sëriñ Muntaxa di xalif général des mourides, yal na ko Yàlla sàmm te dëgëral ko, dafa waxtaan ak jullit ñépp, rawatina murid yi. Waxtaan ak ñoom waxtaan wu ama am solo, wu làmboo ñeenti tomb yu am solo. Ñeenti tomb yooyu, bi ci njëkk mooy soxla gu lislaam soxlawoo ñu ko taxawu, def ay yitte muy seeni yitte. Ñaareelu tomb bi mooy li nga xamee ne jullit ñépp dañoo war a jox yitte lislaam ji ñu bokk ñoom ñépp, bala ñoo jox yitte seeni tariixa ak seeni kuréel ya ñu bokk. Seen yitte lislaam lañ ko war a njëkk a jox ba noppi. Ñetteelu tomb bi mooy li nga xamee ne njabootu sëriñ bu mag bi ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa arda, mooy ñi nga xam ne ñëpp rek ñoo wuyu ab wooteem, war nañ ko delloo njukkal. Ñeenteelu tomb bi mooy li sëñ bi wane ne jafe-jafe yi nit ñi di jàmbat lépp, li ko waral rek mooy jikko yu yàqu ak itam ay pas-pas ak yitte yu suufe. Tomb yooyu nag lañu bëgg li tàmbalee tey di ko tas benn benn. Bu ko defee tey mbokk yi, ñu tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, te moo aju ci soxla si lislaam soxla ñu koy taxaw di def yitte muy seen yitte, roye ko saxaaba ya ak ñi ñëwoon seen ginnaaw ci ñi daan jubbanti jullit ñi, daan yeesal lislaam. Te loolu ci jamono yépp la daan am, ca béréb yépp itam la daan am. Sëñ bi muy sëñ Muntaxa dafa wax ne boroom yitte yu kawe ci jullit ñi la tàmbalee ca saxaaba ya ba nëgëni, te sëñ bu mag bi bokk ci ñooñee, nee na boroom yitte yu kawe ñooy ñi nga xam ne ñoo taxawu lislaam ba yëkkati ko ba fu mu àgg fu ne mu àgg fa. Saxaaba yi nag ak ñi ñëw seen ginnaaw, ni ko sëñ bi waxe, saa bu lislaam masaa fakkastalu rek ñoo koy yëkkatiwaat. La tàmbalee ci ba fitna ju mag ja amee, muy mujjug Seydina Osmaan, te mooy tàqalikoo gi jullit njëkk a tàqalikoo booba ba nëgë ni, saa bu lislaam aajowoo ku ko taxaw rek, ñu mel ne ñooñu ñoo koy taxaw, yëkkatiwaat ko ba mu tegetiwaat ci yoon. Ci noonu itam mboolem ñu yeesal lislaam ak ñiy defaraat, ñoo ñépp ci yoon woowu lañu jaar ba sunu jàmbaar ji nga xam ne moo yor raayab lislaam ci sunu gox bii, a Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa arda, di jaamub Yàlla, di liggéeykatub yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëw. Bi mu ñëwee moom mu yeesal lislaam ci wàll yépp, te nag daj lu ne, daj lu ne ngir aar jullit ñi, aar seeni xel, aar seeni xol. Daj na ci lu ne, loolu sax kenn mënu koo misaal, làmmiñ mënu koo wax. Moom rek junju na ko, junju na li mu daj. Mu wax ne maa ngi leen di xamal yéen ñépp ne bi may laataa am ngërëmul Yàlla lii nga xam ne lu sax la, bi ma koy laataa am, lu nekk daj naa ko, lu nekk daj naa ko. Sëñ bi nag muy sëñ Muntaxa wane na ne nag lislaam ni mu aajo woon ñu taxaw ko démb, tey la raw, te ñu koy taxaw itam jullit ñi rek la ñuy doon. Kon nag nee na bu fekkee mënunoo dab ñooñee itam, waruñoo sàggan nag ba duñ leen roy. Kon lu néew ne war nañ leen a roy ba jéem lañu leen def ba mën a taxawal lislaam noonu itam, ndax aajo woon na ku ko taxaw te noonu rek noo ko man. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñuy àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbi nu bunti yiw yépp, soob nu ci yoonu njub.